Ba janvier ak léegi xale bu jigéen bi ngi génn ak moom.
Billaay wallaay.
Yéeyati na yéey nopp xale bi ba xale bi indi xale bi këram nga mu ne.
Ay waay.
Séq fa ak xale bi. Benn yoon ba mu séq ak xale bi ca la xale bi wan lor.
Yor na ko ba am ko. Foofu na
Fi mu toll nii mi ngi wan na lor ñeenti bébé macha allah yoo xam ne ci jaaxle la nekk. Parce que nee na lu mu ki ko yor nee na xale bi day xëy lu mu ndékkee du ko am. Ci koo xam ne war nga def suivi, koo xam ne mercredi prochain war nga dellu hôpital pour ñu defal la écho pour xool xale bi yëngootul lan moo ko dal.
Cey.
Kon nag ku ko dimbali jàppale ñu ko ñu defal ko suivi grossesse bi ba mu accoucher ci jàmm ak salaam. Lii daal la ñu bëgg, ku ko dégg te Yàlla dimbali la nga jàppale ko. Soxna si.
Def leen na ngeen daan def waaye jàpp leen ci.
Waaw. Yëngu leen rek. Ay ca bismillah.
Man de dafa am benn xale bu góor bu ma xamante woon fii nii, bu mu ñëwee Dakar fii si sama mag laa ne dañuy dem ba xamante yooyu noonu.
Ñeenti doom.
Dama fi ñëwoon pour def formation daal, mais dañoo dem ba xamante si biir man ak moom ñiy nekk yooyu du dund yooyu, mais ñi dem ba si biir.
Ngeen di génn yéen ñaar.
Waaw, ñiy génn man ak moom.
Waaw kay waaw.
Dem ba si biir ñu sekk daal, léegi ma jëlee si woon ëmb yooyu noonu. Si laa ko waxee, mais après dafa bañ ne du moom.
Lan moo tax mu bañ? Yéen ña bi ngeen commencé génn xanaa yàggul.
Ankay depuis mois de janvier.
Janvier ngeen commencé di génn. Ay 7 mois ngeen génn wala 8 mois?
7 mois yooyu. Ma war a mat.
7 mois ngeen génn yéen ñaar.
Waaw.
Benn yoon ngeen def rapport yéen ñaar.
Waaw.
D'accord, nga jëlee si ëmb mu bañ, nga wax ko ko mu bañ.
Waaw.
La moo tax mu bañ? Da nga doon am yeneen fan.
Non, boo ñëwee fii man moom laa xam, moom laa nekkaloon yooyu yëpp. Te nee na moom du moom, man damaa bëri far yooyu noonu di ma accuser daal di wax.
Seen relation naka la woon demee? Yow daa nga dem seen kër wala moom daana ñëw seen kër di la seet si wala naka la?
Waaw, man daan naa dem seen kër. Moom sax dana ñëw di ma seet.
Ok, kon yow seen waa kër yow ñoom xam nañ ko, yow ñoom seen waa kër yow xam nañ la.
Non, moom benn yoon la mos a ñëw suñ kër. Mais mos na wax ak sama mag bu jigéen, mos na wax tamit sama yaay.
Yow nag wax nga ak yaayam wala papaam wala ay mbokkam?
Man yoruma numéro mbokkam yi.
Mais bi dem nga seen kër ndax présenté na la seen waa kër, loolu lay laaj.
Moom déedéet, présenté wu ma ci yéen de.
Yow yoon.
Présenté wu ma famille Waaw, xam naa seen kër.
Waaw, mais dem nga seen kër. Voilà, léegi yow lu tax bi nga ko waxee mu bañ, te yow leer na la, bu fekkee ne leer na la moom la, la moo tax demoo seen kër ñoom? Waxoo yaayam.
Parce que moom dëkkut ak yaayam, dëkkut ak papam. Yaayam mu ngi Guinée, yaayam papa ji mu ngi étranger. Moom rek moo nekk.
Moom rek moo nekk seen kër.
Waaw, moom la, parce que immeuble la, dañ koo liwee yooyu noonu. Moom moo nekk foofu, moom moo géré foofu.
D'accord, léegi yow ëmb bi dafa am ay complications.
Waaw.
Complications yi lan la?
Parce que quatre bébé la, mais kii benn bi dafa am problème.
C'est-à-dire da nga may expliquer, il faut ngay expliquer quoi, man ma comprendre parce que man.
Comme ça quatre la woon, quatre ay seex la woon, quatre.
Waaw.
Mais ñu ne benn bi dafa bougé, dafa am problème, bañ ne ma mercredi naa ñëwaat defaat écho.
Dafa am problème mais mi ngi dund.
Loolu lañ bëgg a xool mercredi.
Ah, dañoo bëgg a xool ba xam mi ngi dund wala dundatul.
Waaw, bu njëkk a def boobu bougé wul. Nee na.
D'accord, léegi yow da ngay toog di am ay douleur wala naka la?
Si damay toog kay di am ay douleur.
Kan moo nekkaat foofu? Kan moo.
Mënul wax kay, mënul wax, xale la.
Waaw.
Ñaataat la am?
Moom am na ay 30 ans rek. Amul sax 30 ans. Ay 22 ans la am.
22 ans la am.
Waaw.
D'accord, léegi yow mën nga ñëwaat ci situation bi li mu doon expliquer nii pour nit ñi comprendre.
Waa ji moom ba mu ñëwee fii ci man fii pour wut liggéey. De formation. Dafa xamanteeg waa ji, bi mu xamanteeg waa ji. Waa ji da koo nax, ndax waa ji da koo wax da kaa bëgg, da dina ko wutal liggéey te dina ko takk. Waa ji nax ko ba mu sekk ak moom. Ba mu sekkee ak moom nag mu jëlee ci ëmb. Léegi ba mu ci jëlee ëmb mu wax ko ko mu bañ. Ma woo ko wax ko mu ni ëmbal ko. Xam nga ñu wax ko nax ko, menacé ko sax, ma menacé ko ni ko naa la yóbbu ci yoon. Mu xamal ni carrément moom moo ñu gën a xam yoon. Waaw, kii nag sama rakk la, dafa nekkoon fii ci man. Pour mu xëy sax ndékki problème la. Pour mu xëy ndékki problème la, parce que man maay magam te sama tànk yi day metti. Maa doon dem di liggéey, mënatuma dem parce que sama tànk yi day metti. Mu ngi noonu dafa bi ma ko fi lijjantee buy jox ko ñu yóbbu ko mu def écho. Ñu ne ñeent doom la ëmb, mais benn bi yëngatuwul. Àllarba bii lañ ko waxaat mu ñëw nag si kër pour mu def ëmb écho. Kayitu écho bu njëkk bi mu ngi fii. Man nag may ñaan ku ma ci dimbali rek, ku ma ci dimbali te Yàlla tax mu mën a suivre visite am yëpp, mën a di dem hôpital du xool doomam yi noonu.
Ëmb bi ñaata?
Ëmb bi ñaata weer la am?
Ëmb bi ay 2 mois rek la am.
Ci 2 mois rek la toll.
Ci 2 mois rek la toll.
D'accord, léegi yéen da ngeen a ragal ne maanaam Moom mën na buñ amul, bu amul ku ko kii, dafay am ay complications parce que dafa nekk xale te ñeenti doom yi du ko attan.
Ñetti dëgg la, ñetti doom attanu ko. Soo ko xoolee nii dafa jeex tàkk, day jooy rek, day jooy rek, dafa jeex tàkk. Te man ni dëgg-dëgg aw ma moyen bu ma ko dimbalee. Su ma ko amoon moom ma dimbale ko, mais aw ma moyen, moo tax may ñaan dimbal, ndax vraiment xale la te ñeenti doom xale mënu ko ëmb di day met. Te ñu wax la ne la benn bi dundatul, pour ñu surveiller ko ba su dundul ñu génne ko rek sax problème la. Noonu moom su ko naree dundee dina metti, dina jaaxle. Su doon maa ngi wér, mën a wér, mën naa dem liggéey ñëw jox ko muy dem ay rendez-vous mag yooyu, mais liggéeyatuma, xëyatuma, ndax dama amee ay tànk yu metti. Su xëyee pour ma jox ko lu mu ndekkee sax problème la, day xëy toog ak xiif. Ñii ñu dëkkal suñu yekkee ak ñoo ñuy tibbal.
Léegi bu ma ñëwaatee ci xale bu góor bi, yow xale bu góor bi, yow en personne, yow woo nga ko, menacé ko, la moo tax yow àndoo ak sa rakk ji ngeen dem mu yóbbu la këram? Peut-être di nga gis benn parent wala responsable boo xamante ne di nga mën wax ak moom.
Nekkulul benn parent, nekkulul benn parent. Parent mi ñu dunoo tukki, dunoo tukki.
Sénégalais la.
Xale bu góor bi.
Waaw.
Sénégalais.
D'accord, léegi daal
moom moo nee na moo ñu ëpp droit, moo ñu gën a xam dëkk bi. Dëgg la, mën na am dëgg li mu wax dëgg la, mais man yooyu moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, dama koy bàyyi ak Yàlla. Mais kii li mu ëmb laa bëgg ku ma ci dimbali ba Yàlla may ko mu mucc ak jàmm. Waaw, man loolu rek laa ñaan.
D'accord madame, merci beaucoup.
Jërëjëf, yàlla na leen Yàlla fay.
Waaw, li ko dal metti na nag.
Merci.
Kii li ko dal metti na torop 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 torop. Ëmb taaw, donc pour la première fois mu jël ëmb si koo xam ne benn yoon la def rapport. Waaja daw na. Bàyyi kaax ñeent ëmb boo xam ne ñeenti doom la.
Gis nga mbay, góor ñi war a jël seen responsabilité. Bu fekkee nit jigéen ñi da ngay ànd ak moom muy neex, nga présenté ko fu ne, ànd ak moom fu ne. Bu ko Yàlla defee am ndogal bu dugg seen diggante, na nga jël seen responsabilité. Loolu mooy gentleman. Gentleman nag yombul nag.
C'est que et puis ni ñuy duggee si yow dañ lay nax.
Waaw, loolu mooy gentleman.
Xam nga bu doon kii, bu doon gu nekk Ndakaaru Njaay gii du neex a nax, mais kii dafa jàpp ne mi ngi doog a ñëw fii ak seeni réalité. Booy doog a ñëw, gars yi dañ lay profité.
Bu dee Europe ñoo Dakar gi.
Waaw, dañ naan kii Common Town la, dañuy profité. Donc na xam ne nag
jigéen ñoom jigéen ñi ñoom it dañ xam nañu xool bu baax.
Balaa ngay dugg ci nit.
Waaw.
Parce que
balaa nga egg ak nit fenn fi, da nga koy xool bu baax, càmbar ko, xool kii ban intention la am ci ban.
Parce que boo jëlee li nga xam ne moo gën a cher ci yow nga joxe ko.
ndax ki lay invité këram, Ki lay bëgg ngeen tëdd, bëgg ngeen ne ci ay mbir ay caaxaan, kooku ndax am nga njot ni ëllëg moom ak sëy dina am seen diggante.
Balaa ngay jox nit ki sa bopp tam dafa war a leer.
Dafa war a leer.
War a xam.
War a leer alaaji.
Bu jox bopp mënta ñàkk.
Nga ne nga nañ.
Ñoo xam ne écarté
Salaamaaleykum salaam rek.
Ah, ñoo xam ne moom écarté moo leen.
Ubbi tey jàng tey.
Donc nañu tey de yaa wax, waxuma de. Yaa wax de, ubbi tey jàng tey de yaa ko wax. Moo taxi tari tey. Donc kii waa ji, yaakaar naa ne du nekkul koo xam ne xamu ko, xam na ko. Nee na fu mu dëkkoon dafa luye, waaye terewul xam na ko. Xanaa du.
Ah, waa
Du ma ne même lu mu daw daw xam na ko.
Xam na ay mbokkam, xam na présenté na ko ay nit. Xanaa.
Waaw, présenté na kay nit. Xam na ay mbokkam.
Xaritam wala mu présenté ko kenn ci mbokkam.
Na dem exposé leen affaire bi.
Te dem wax leen ko.
Wax leen ko. Parce que nag ñeenti doom du benn.
Déedéet.
Te situation yi boo si tolloo nii, ki la ko teg daf la war di la jige.
Te nag ndeysaan nit sëy na ba am te am 20 ans. 40
20 ans de mariage amoo doom, 30 ans de mariage amoo doom.
Ki mu jigéen ki teewul dañoo toog di muñ. Yow Yàlla def benn round rek, Yàlla def ngeen.
Ngeen am ñeent.
Am ñeent. Yàlla xarañ. Gis nga mbir Yàlla.
Donc mais kii buñ ko jàppalew dana tar lool ci moom. Maari day taal lu nekk xaj na ci.
Jàppale moom fa moom ci moom.
Donc Il faut ngeen dugal seen loxo.
ñi man laa tudd léegi. Fa am dugal seen loxo.
Bu góor gi nekkee irresponsable ba daw, nañ ci jàpp ba Yàlla teggil ko soxna si lii nga xam ne moom lay Waaw.
li mu wax nii la demee. Mais noonu lay pàq.
Waaw.
Waaye fu nekk ni mu wax nii la demee moom.
Ah donc bu génnee ci lii nag Bu génnee ci lii na takk sëram, téye ay doomam, moom wax sëram boobu xamu kii wax sëram la, xama frère am, au moins ñu jàppale ko.
jël seen responsabilité.
Mais laata boobu nag li jàmp moo di ñu jàppale ko ba mën a ëmb Si jàmm ak salaam, mucc si jàmm ak salaam, parce que déjà nee na ñeent la, kenn ki xamuñu ndax mi ngi dund wala dundatul. Déjà loolu rek cas bu sérieux la. Donc ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, képp ku si mën a jàpp, képp ku si mën a jàpp, yéen ñi nga xam ne yéen si daan jàpp si cas buñ ci manti am, bëgg nañ ngeen jàpp ci. Ngir kii.
Ndaw si dañ ma booleeg moom. Démb kenn ku ma xam bu baax, te yéen ñi sax xam ngeen ko. Dëkkandoom la. Moo ne ma sama benn dëkkandoo day dund lu metti, te buñ ko taxawul leneen mën na caa am parce que xale la. Ma ne ko ah bon, mu expliqué ma. Ma ne ko woowal Mohamed léegi, ma woo Mohamed ci saasi, ne ko am na ku lay woo. Enregistré ko ci saasi pour suba ñu dem ci waslu àq. Parce que daf ma ko expliqué rek. Sama xol tooy.
Ah, doy na waar de.
Sa xale bu jigéen boo xam ni 22 ans nga am, nga war a ëmb ñeenti doom. Te yow boo xëyee loo ndekkee da lay të. Loolu tamit wax dëgg Yàlla, bu ñu ko waxee, bu ñu xëyee ci la ñuy nekk.
Metti na de.
Waaw, bu ñu xëyee ci la ñuy nekk. Léegi nag suñu gaay yi nga xam ni fu ñu daan dégg yi yëngu, jàpp leen ci ndaw si rek, parce que moom am na fu muy traité woo ba pare, commencé na ay rendez-vous am ci gynéco bi. Nee na Nabil Choucair lay fajoo. Boo leen dégloo ci audio bi, mi ngi koy wax, nee na moom Nabil Choucair la commencé fajoo. Vu que commencé naa fajoo Nabil Choucair nag, dañ koy bàyyi mu continuer foofu ba Yàlla may ko jàmm ak salaam. Léegi nag képp koo xam ni dégg nga ko te mën koo jàppale te Borom bi subhaanahu wa taala tax te du la wàññi dara, ñu jox la ay coordonnées am.
Nga jàppale ko.
Nga jàppale ko, maanaam nga koy defal suivi bi. Écho c'est combien, bijou? Écho moom, écho xaw ma. Ça dépend. Écho moom xam naa dans les 15 000.
Ça dépend ci structure.
Écho moom côté yooyu la. Xam naa daal moom du passé 25 000. Écho côté yooyu la, dans les 15 000. Sax ñeneen ñu ngi koy defee 15 000, ñeneen ñi 20 000. Xam naa ne du passé loolu. En tout cas, képp koo xam ne mën nga ko dimbali, maanaam dem directement Nabil Choucair, gis gynéco bi. Di ko maanaam mën nga bay jaar ci ndaw si, nga dem ci gynéco ba sax, di jaar ci gynéco ba directement. Su amee rendez-vous, gynéco ba woo la ne la am na Lii ak lii moo ca war.
Am na rendez-vous.
nga Defal jàppale daal Jàppale ndaw si te Yàlla tax.
Moo ci war. Jël ko en charge daal.
Am na ko ne ko dina ko.